Jotaay bu ma neex la, Yàlla seede na ko. Man jàppoon naa ni duma aalu, mais am na benn moment mu mel ni lu mel ni aalu dugg na ma ba sama soxna sale ci ginnaaw sax texte naa ko ne ko defal ay ñaan, jotaay bi sell na de. Mu ne ma maa ngi sikkar. Ma ni moom nax na ma de, parce que suñu boroom dafa wax ni man shagalahu dhikri an masalati a'taytuhu fawqa ma u'ti saa'ilin. Mu ne bu fekkee ni dangaa nekk ci di ma tudd ba taloo maa ñaan, dinaa la jox lu ëpp li may jox ñi may ñaan. Moo tax ma xam ne nax na ma. Après ma bàyyi, parce que maa ngi doon soxla yi ma am yëpp, maa ngi ko doon fàttalee ko di ñaan rek. Après ma ne bàyyil, xaaral ma ko dem ci sikar si, ndax dafa mel ni am na bind bu ma fàttali. Di am mbégte bu baax ci jotaay bi. Benn ci jotaay yu am solo yi, yonent bi alayhi salaam moo waxoon ni iza marartum bi riyaadil jannati fartaw, bu ngeen di dox ba romb benn ci tool yi aljana yi, na ngeen kampe. Ñu ne ko wa ma riyaadul jannati ya rasulullah, lan mooy tool yi aljana yi? Mu ne xilaqu dikr, jotaay yi doomu aadama yi di daje di tudd seen turu borom. Lii benn la woon ci toolu aljana yi. Al imaamul Buxaari dafa génne xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo. Mu wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni suñu boroom am nay malaaka yu spécial yoo xam ne dañuy wër ci dëkk yi. Bu ñu gisee aw nit wu daje di tudd seen turu boroom ak di ko màggal, dañuy wooteente ci seen biir nan halumu ila xaajatikum, ñëw leen, ñi ngeen doon wër a ngi nii. Niñ leen di xàmmewee nag mooy leer yiy melxati di génne ci seeni kanam. Nee na malaaka yi bu ñu egsee dañuy wër mbooloo mi ba daj. Fekk mbooloo mi tasuñu duñu dem. Bu mbooloo mi tasee ñu dellu ci seen borom. Nekk dem nañ ci dëkk bu ñuy wax Raleigh, North Carolina, mu ngi nekk ci États-Unis d'Amérique. Fekk nañ fa aw nit wu daje di la màggal. Suñu borom ne leen luñ doon wax? Ñu nekk dañ la doon màggal, di la bàkk, di la sàbbaal, di la sant. Suñu borom ne leen ndax ñoom dañ maa mas a gis? Ñu ne ko déedéet, ma suñu la gis de. Mu ne waa buñ ma gisoon lu ñuy def? Ñu ne ko kon dinañ la gën a màggal, dinañ la gën a sant, dinañ la gën a bàkk. Suñu borom ne leen ndax dafa am lu ñu bëgg ci li ñuy def? Ñu ne ko waaw, li ma leen gisee de aljana la ñuy sàkku. Suñu borom ne leen ndax ñoom dañoo mës a gis aljana ak la ca biir ci ay xéewal? Ñu ne ko déedéet, pourtant mësuñu kaa gis. Mu ne leen buñ ko gisoon nu ñuy def? Mu ne buñ ko gisoon de dinañ gën a xër ci aljana jooju, te dinañ gën a góorgóorlu ci jëf yi nga xam ne dina leen may aljanna. Mu ne leen ndax am na lu ñuy muslu, luñ bëgg ma musal leen ci? Ñu ne ko waaw, ñoom de sawara la ñuy muslu. Suñu borom ne leen ndax dañoo mës a gis sawara ak la ca biir ci ay mbugal yu metti, tàngaay waak ñàngoor yaak yooyu? Ñu ne ko mësuñu koo gis. Mu ne leen buñ ko gisoon lu ñuy def? Ñu ne ko buñ ko gisoon dinañ ko gën a ragal, buñ ko gisoon dinañ gën a moytu jëf yi nga xam ne day yóbbee doomu aadama mu daanu ci sawara soosu. Suñu borom ne leen maa ngi leen di seedeloo ni jéggal naa leen ñoom ñëpp, te lu ñu bëgg dinaa leen ko defal. Ci moment boobu kenn ci malaaka yi nekk suñu borom am na nag ku nekk ci mbooloo ma, mànda lañ koy woowee. Moom gaa yi bi ñuy sikkar sikkarul, dafa toog rek, xaw ma reer yaa ko fa indi, xaw ma lan la. Suñu borom ne leen waxuma mànda mi nekkoon ci mbooloo mi te participé wul ci li ñu doon def, mais Abdou Salaam ma ci këram sax di dégg kàddu yi te la ñuy wax neex na ko sax, jéggal naa ko. Sama maam ju tudd imaam Mouhamadou Saxiir Gueye tënk na ko ci ay bayit, wax ni bur Yàlla ci màggaam la yónni malaakaam ñu seet geeyu gaayam ci waa ahlulaay, seen jeeneeri leer ya ya leer mel ni weer ya, ñooy leer gindi gaaya ñu wër leen wallaay. Malaaka ya peeg leen, wër leen te yiir leen, fu ngeen nañu xam leen bi dikril ilaah. Te ñoom duñu dellu fekk gaayaa ngi booloo ci Yàlla te doyloo bi dikril ilaah. Te ñoom suñu delloo.
Te buur ba ñu doyloo mu laaj lu ñu soxla ci zikril ilaah. Ñu naa ka yaa raxmaan, dañoo ragal niiraan te bëgg am ridwaan bi ni'matillah. Bur Yàlla naa leen ndax dañoo mës a gis sax mbugal yi ci biir tax ñu gëm ma wallaay? Am ñoom dañoo séenoon aljanaak wildaan yay teeru ña deewoon bi nasratillah? Malaaka ya naaka dañoo dégg anka rasuulu wax leen ko ñu gëm ko wallaah. Yàlla ni jéggal naa ñoom ñépp te wóor na ak ku xolam neex na bi dikril ilaah. Malaaka ya naaka diwa nga fa kooka da doon déglu rekk bi dikril ilaah. Yàlla ne jéggal naa ñoom ñépp te wóor na ak ku xolam neex na bi dikril ilaah. Lii de doy na ci wax ci kuy dégg ay wax, nde buur Yàlla moo wax fi dikril ilaah: qul law kaana al baxru midaadan fa baxru la nafida al baxru bi kilmatillah. Seeral saaru Kahfi nga gis ko te kaay fii nga xam ne amul fii lu gën zikrullah. Donc zikrullah googu ñu yëkkati, Yàlla na suñu boroom xool ko, raxas ñu ci lépp luy sikk, raxas ñu ci lépp luy bàkkaar, barkeel ñu, barkeel bu baax sunu njaboot. Mbégte laa am ci ñëw ci Raleigh, ndax reason bi ñaar la, wax naa ko. Bu njëkk bi mooy ñaar ñu tedd ñi may fekk si, waaye bu ñaareel bi mooy lu am solo lu ma seetlu ci Raleigh, te mooy ay nit dañu ñoo xam ne dañoo xam ne li leen boole mu ëpp doole li leen wuutale. Yaakaar naa ay nit yu uute ay naan waaye ñoo fi daje te doo ko sentir. Ñu wuute ay tarixa ñoo fi daje, waaye dañoo bàyyi xel ni li leen boole ëpp doole li leen texale, ndax bu fekkee tarixa moo leen texale, diine moo leen boole. Ndax tarixa yi ay peri wurus lañu, boo leen boo ci ber day rafet, mais boo leen boolee nas ci benn caq, seen taar day yokk. Al imaamul Busayri lu mu wax? Fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazim. Waaw, liggéey bi Manda doon wax naan moom laa def ci al imaamul Busayri, ci Burda laa ko def. Moo nekkoon mémoire bi ma présenté pour am sama masters, tuddee woon ko ak taswirul fanni fi burdatil Busayri. Keroog bi ma koy soutenir ci kanamu borom xam-xam yi in 2009, bi may gërëm samay professeur, I remember dama leen waxoon ni ashkuru saadatil asatida allazina saqawni kuus al arabiyati allati shaghafatni xubban mus kuntu sagiran, fa zaadu bi dalika xullati minha, li anna taaliba al ilmi ka taalibi dunya, kullama zdaada shurban izdaada zamaa. Dama wax ni maa ngi gërëm sama professeur yi nga xam ni ñoo ma nàndal kaasu alluga al arabiya, waaye biñ ma ko nàndalee dañoo yokk sama mar, ndax kiy sàkku àddina kiy sàkku xam-xam ñooyam, dañoo mel ni ñuy naan ci ndox mu saf xorom, lu ñuy gën di naan di gën a màndi. Waaye ma teg ci aiduhum, maa ngi leen di dikk anni sawaun rajaatu ila al maghribi mukammilan aw baqitu fi Sénégali murajian aw saafartu ila baladin axara mustanifan, sa adallu bi machiatillahi baaxithan wa mutaalliman maa xayitu. Ma wax leen ni maa ngi leen di dig ni moo xam dama dellu si Maroc ngir yokk, wala ma des Sénégal di revise, wala ma dem ci beneen dëkk pour tàmbaliwaat sàkku xam-xam, feek maa ngi dund damay sax di sàkku xam-xam. Donc duma imaam, duma boroom xam-xam. Bi ma sëñ Mandé ne ma dañoo bëgg nga gàmmul ñu, dama ne ko man duma gàmmukat. Mu ne ma ah, ay conférence ngay def. Ma ne ko duma conférencier. Mu ne ma looy def? Ma ne ko sharing lay def, parce que ndongo daara laa, damay juste boo ma laajoon lan nga master, lan nga maîtriser, lan nga xam, sama response mooy response bi nga xam ne moom la Jalaaluddin ar-Rumi tontu woon bi ñu ko laajee loo xam, what do you master? Mu ne my limits, that's all I know. Salaamaaleykum wa rahmatullah.